Alhamdulillah alladi jacala makaarima al axlaaqi sababan lil falaaxi fi dunya wal axira. Qaala taala: qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastahdihi wa nacuudu bihi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa min almakarim al axlaaq allati daa ilayha al islam wa raghaba fiha xuluqu sabri. Faqad athna Allah taala ala sabri wa ahlihi wa madaxahu wa amara bihi wa allaqa alayhi xayra dunya wal axira. Wa yakfi fi fadlihi qawluhu alayhi salaatu wassalaam: altaa'imu shaakir bi manzilati saa'imi saabir. Wa qad allaqa allahu subhaanahu wa taala ala sabri aljazaaa bi gayri xisaab: innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Wa jacala fawza almuminina yawma alqiyaama jazaa sabrihim: inni jazaytuhum alyawma bima sabaru annahum humul faa'izuun. Wa sabru ayuha alixwa huwa xabsu nafsi an fi'lin laa yaxsunu wala yajmulu shar'an wala aqlan. Wa yanqasimu sabr ila thalathati aqsaam kama qaala cheikhuna radiyallahu taala anhu. Wa minhu yaa axi sabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala, wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada. Wa minhu sabru shaxsi amma nuhiya wa an jamii alshahawati faaya. Wa qad dakara allahu subhanahu wa taala anwaa alsabri fi hadihi al aya, yaqulu: innama yatadakkaru ulul albaab alladina yuufuuna bi ahdi llahi wala yanquduuna almithaq walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusal wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaa wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaika lahum uqba ddaar. Wa warada fi fadilati sabri nusuusun kathira min alqur'ani wa sunna. Qaala alimamu Ahmad: zakara allahu subhanahu wa taala alsabra fi alqur'ani fi 90 mawdian. Faqad amara allahu taala bihi fi qawlihi: wasbir wa ma sabruka illa billah wasbir li xukmi rabbik. Wa naha amma yudaadduhu ka qawlihi: wala tastacjil lahum, wa qawluhu: wala tahinu wala taxzanu. Wa allaqa alfalaaxa bihi: yaa ayuha alladina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu boroom mi nga xamee ne moo def makaarimul axlaaq di jural nit ki texeg àdduna ak àllaaxira, nekk sabab ci texeg àdduna ak àllaaxira. Ndax moo wax ci alquran ne képp koo xamee ne sellal nga sa bakkan, fexe ba sellal ko ci bépp jikko boo xamee ne rafetut, waaye def ci bépp jikko boo xamee ne jikko bu rafet la, na nga xamee ne yaay ci texe. Ñoo ngi koy sant cant gu méngoo ak màggaayam, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul moom. Di musli ci moom suñu bon boni bakkan, di sàkku ci moom ndimbal, di julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di seede ne ndawam la te ab jaamam la. Mbokk yi tedd yi, bokk na ci jikko yi nga xamee ne suñ borom daf ñu caawoo mooy muñ. Suñ borom dafa tagg Muñ ci alquran, tagg ñi nga xamee ne ñoo melowoo muñ, waaye digle muñ ci alquran, gàll ci muñ yiw àdduna ak àllaaxira. Doy na sëkk ci ngëneelul muñ wax ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen xam ne ñi nga xamee ne ñooy jëfandikoo xéewalu suñ boroom di boole ci di sant Yàlla, ñooñu de seen maqaama moo ki nga xamee ne day woor di muñ ñoo tolloo. Kon bu fekkee nit ki xéewal gi ko suñ boroom jox daf ci xéewalu, waaye nag di ci sant suñ boroom, moo ki nga xamee ne suñ boroom dafa nekk di woor waaye di muñ ñooy tolloo daraja. Muñ suñ boroom daf ci aj pay goo xamee ne amut fu mu yem, ndax nee na ñi nga xamee ne ñooy muñkat yi de suñ boroom bu leen dee fay, fay gi du am ab lim. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaab. Ñi nga xamee ne ñooy texe yowmal qiyaam, suñ boroom day wane ne la leen jural texe gi mooy ak muñ goo xamee ne dañ koo nekke woon ci àdduna. Moo tax mu ne li ma leen di faye day li ko waral mooy muñ goo xamee ne yéen ngi ko nekk woon ci àdduna. Muñ nag mbokk yi tedd yi mooy ñu téye suñ bopp ci jëf joo xamee ne rafetut ci diine wala cim xel. Lépp loo xamee ne xel rafetluwu ko wala diine rafetluwu ko, ñi bañ koo def, loolu mooy muñ. Mooy téye suñ bopp ci bañ a topp ay bànneex, waaye téye suñ bopp ci bañ a topp mer. Ndax ku ci nekk ci ñun bakkan bu nekk lépp loo xamee ne daf koy jural bànneex daf koy bëgg, waaye lépp lu koy jural mettit itam daf koy bañ, daf koy foñ. Waaye fexe ba téye sa bopp nag ci bànneex boo xamee ne dafa naqare suñ boroom, waaye ak mer boo xamee ne dafa naqare suñ boroom, loolu mooy muñ. Sëriñ Tuubaa lañ nee ne muñ ñetti xaaj la. Bokk na ci bu njëkk ba mooy muñ ci musiba. Suñ boroom bu la tegee lu metti nga muñ ko, waaye nag ca tell ju njëkk ji nan koy waxe, maanaam ca njëlbeen ga, ca njëlbeenu musiba ba. Waaye bokk na ci muñ jaamu Yàlla, ndax ku ne xam na ne jaamu Yàlla ay mettit daf caa nekk, dafa metti ci bakkan, li suñ boroom santaane lépp neexut ci bakkan. Kon bokk na ci nga muñ ngir man koo joxe ne ko suñ boroom bëgg. Waaye bokk na ci muñ itam nga muñ tere yi suñ boroom yi, ndax tere yi ci ëpp dafa dëppook ay bànneex. Kon ñetti façon muñ yooyu moom la Sëriñ Tuubaa wax ne moo am. Yooyu yépp nag am na aaya boo xamee ne suñ boroom daf ko caa dajale, ndax mi ngi wax ci alquran ne ñi nga xamee ne ñoo may fàttaliku mooy ñooy boroom xel yi. Ñi laaj ko ana ñan ñooy boroom xel yi, mooy ñi nga xamee ne li nu dëlanteeg suñ boroom, engagement bi nu def ak suñ boroom dañ koy matale ba mat sëkk. Waaye itam loolu engagement boobu duñ ko fecc benn yoon. Li leen suñ borom digal ci ñu jokk ko lépp dañ koy jokk, moo xam dañuy jokk ak mbokk wala digle yi nga xamee ne suñ borom daf koo santaane dañ koy def. Waaye dañuy ragal musiba, dañuy ragal Suñu boroom, ragal mbugalam ci bàyyi ay tereem. Waaye itam dañuy muñ ngir sàkku ngërëmul suñu boroom ci jëfe ay ndigalam ak di bàyyi ay tereem. Waaye dañuy muñ ci taxawal julli, ci def ko ni na nga xamee ne noonu la ko suñ boroom santaane, waaye ak ci joxe seen alal ci kaw ak ci suuf, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Waaye dañuy muñ ci képp koo xamee ne daf leen a tooñ, duñ fayu, waaye dañuy jéggale. Nee na ñooñu day ñoom la ak texe ñeel. Mbokk yi, muñ ay yu bare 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 ñëw na di wax ay ngëneelam. Bokk na ci rek suñ borom daf koy digle ci alquran, nee na di digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga muñ, te muñ gi ngay muñ nag bul ko def lu dul jëmmi suñ borom, bu dara tax ngay muñ lu dul jaamu Yàlla. Mi ngi koy waxaat ne ko lépp loo xamee ne suñ boroom àtte na ko, dogal na ko ci yow, na nga ko muñ. Wasbir li xukmi rabbik. Te lépp loo xamee ne dafa safaanoo ak muñ, na nga ko sori. Te bokk na ci la safaanoo ak muñ mooy yàkkamti, yàkkamti wala saalit wala wane ak doyadi wala wane ak njàqare, yooyu yépp dafa safaanoo ak muñ. Suñ boroom dafa aj ci muñ texe àdduna ak alaxira. Nee na yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen, na ngeen muñ tey ragal Yàlla ndax ngeen texe. Pay gi mu aj ci muñ, tuyaaba ji amut fu mu yem, wutulu ko ab dayo, ndax suñ boroom ku ne xam na ne buy jëflante ak ñun ci suñuy jaamu Yàlla ngëneelam lay jëfandikoo, waaye buy jëflante ak muñ, buy jëflante ak ñun ci suñuy moy ak maandoom lay jëfandikoo. Moo tax képp ko xamee ne dafa def lu baax, suñ boroom daf koy fay 10, waaye ku def safaan ba suñ boroom amul safaan daf la koy delloo. Waaye muñ nag, pay gi lay suñ boroom di fay ci muñ amut fu mu yem, nee na daf koy jóor. Mi ngi wax itam ne du jiital kenn def ko kilifa lu dul koo xamee ne dafa nekk koo xamee ne dafa mën a muñ, dafa yor jikkoy muñ. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Ngëneel yi nga xamee ne dafa nekk ci muñ, Cheikhul Xadim daf koo leeral, daf koo dajale leeral ñu ngëneel yi nga xamee ne moom la muñ làmboo. Nee na bokk na ci ngëneelil muñ, képp koo xamee ne dangaa sàllaw muñ, suñ boroom daf lay musal, da ngay mucc ci àdduna ak àllaaxira. Waaye itam nee na boo nekkee muñkat, suñ boroom day faj say aajo, aajo joo am suñ boroom daf koy faj, moo xam aajoy àdduna wala aajoy àllaaxira. Waaye suñ boroom daf lay may kàttan, daf lay dimbale ci say noon. Boo nekkee ab muñkat, say noon du la mënal dara. Waaye suñ boroom daf lay def kilifa, daf lay jiital ci sag maas, ni ko aaya bi waxe. Waaye itam suñ boroom dafa tagg muñkat yi, daf leen a tagg. Bokk na ci lam tagge Sayduna Ayub, lam ko tagge mooy inna wajadnaahu saabira ni'mal abdu innahu awwaab. Nee na Sayduna Ayub suñ boroom daf koo teg ay natt yu metti ci yaramam, waaye daawul jàmbat, dafa nekkoon koo xamee ne ku muñ natt suñ boroom yi la. Moo tax suñ boroom tagg ko ci alquran. Kon muñ daf lay jural suñ boroom di la tagg.
Waaye bokk na ci li muy jural nit ki mooy suñ borom daf lay bëgg. Inna Allaha yuhibbu as-sabirin. Waaye bokk na ci li muy jural nit ki, daf koy jox tiyaaba joo xamee ne kenn du xam nam toll ku dul Yàlla. Waaye bokk na ci la muy jural nit ki mooy mbégte ak julli ak yërmaane ak texit àdduna ak àllaaxira. Ndax suñ boroom moo ne: wa bashir sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Cheikhul Xadim nag dafa nekkoon royukaay, royukaay ci maqaama bi gën a sore, maqaama bi gën a kawe ci muñ. Cheikhul Xadim royukaay la ci nekkoon. Te loolu mooy sant ci balaa. Yàlla teg la balaa nga jéggi muñ, waaye danga koy sant ca balaa ba. Ndax lu suñ boroom def rek xéewal la, ndax balaa mooy jur xéewal, am natt mooy jur xéewal. Yàlla bala laa sotti ci yow xéewal, faw daf lay natt ba xam fan la sa pas-pas toll, fan la sa ngëm àgg. Bu xamee ne yow mii ku dëgër ngëm nga, xéewal yi nag soog di ñëw. Moo tax Sëriñ Tuubaa da bokkoon na ci ñi nga xamee ne dañ daan sant ci balaa, sant ci ay nattu. Te loolu li ci firnde mooy xasida gi nga xamee ne bi mu koy taalif, mooy bi muy wujji tubaab yi, bi muy dem Ndar, muy asiiru maal abraari. Foofu xasida googu da suñ Cheikhul Xadim daf ciy feeñal mbégte mu mu am ci natt bi ko xamee ne suñ borom moom la ko teg, te boobu àggagut kat, te booba ñépp xam na la koy xaar. Xaar na la koy xaar mooy ñi àtte ko, jël bakkanam wala yóbbu ko te dootul ñëwati. Loolu rek moo ko doon xaar ci àtte ba, waaye moom daf ci daa sant suñ boroom. Lahu tubtu daa bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yaduumu kathiru fa jitu bi bishrin minhu abgi shukurahu alayhi safaan wal mukuusu xubuuru wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura qubuuru. Nee na maa ngi tuubal suñ boroom, ndax ñoom ñooy ñoom gaa yu baax yi, ñooy ñi nga xamee ne ragal suñ boroom duñ tàggoo ak moom, saa su nekk dañuy ragal suñ boroom. Waaye maa ngi koy sant, maa ngi ñaan mu may ma kàttanu ma di ko sant, sant goo xamee ne day sax ba day sax dàkk. Nee na mbégte dikke na ma, mbégte moo xamee ne nag suñu boroom rek laay ñaan mu may ma kàttanu cant ko ci mbégte mii nga xamee ne moo ma dikkal. Nee na sama xol bi li ci nekk ci gërëm suñu boroom ak ci cant ko kenn xamul nu mu toll. Kon Cheikhul Khadim royukaay la woon ci muñ, ci maqaama mi gën a sore ci muñ, te mooy li la te suñ boroom teg ci ay nattu, yëgatoo ci mettit, waaye bànneex nga ci yëg. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Alhamdulillah hamdan yaliqu bi jalali wajhihi wa azimi sultanihi. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فمن فوائد الصبر ما ذكره شيخنا رضي الله تعالى عنه في كتابه مسالك الجنان: منها النجاة وقضاء الحاج هنا وهنا دون استدراج، ونيل مكنة غدا وغلبة على العدا فلتصبروا يا طلبة، تقدم على الورى الإمامة، ثناء ربنا مع الكرامة، منها محبة الإله والثواب بلا نهاية لكل ذي احتساب، منها بشارة صلاة رحمة والفوز في الدنيا ويوم الغمة. وكان شيخنا قدس الله روحه قدوة وأنموذجا في أعلى مقامات الصبر، وهي الشكر على البلاء باعتبار أن فيه النعمة وإن خفيت. فكان مما قاله تعبيرا عن شكره لله سبحانه وتعالى قصيدته الرائية التي ابتدأ نظمها في ndar وأتمها في البحر، فكان يشكر الله تعالى على ما يصبر عليه، فإنه في هذا الأوان في أشد البلاء وفي الصدمة الأولى. قيل: كل شيء يبتدئ صغيرا ثم يعظم إلا المصيبة، فإنها تبتدئ عظيمة ثم تتصاغر. ومما قاله: له تبت ذا بيع وأرجو رضاءه، ومني له شكر يدوم كثير، فجئت ببشر منه أبغي شكوره، عليه صفاء والمكوث حبور. وفي القبر من رضوانه ما أكنه ضنينا به إن الصدور قبور. لمولاي حمدي راضيا عنه شاكرا على سر السر والخبير خبير. رضيت به ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بالتيسير وهو قدير. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بلغ صلاتي وتسليمي عليه له في الآل والصحب والأزواج يا الله، وأسبلن علينا رب عافية، وهب لنا القصد في الدارين يا الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واتركنا الجن والشيطان يا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم.